La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Baye Moussa, kon xam naa dañuy daal di dugg rek ci waxtaan wi. Xam naa nag fi ñuy njëkk a tàmbalee rek mooy li xewoon ci bis bi ñu koy fàttaliku, muy ngërëm li nga xam ne ku tedd ki gërëmoon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall ca Daaru Salaam. Ngërëm loolu naka la demoon, Baye Moussa?
Sëñ Modou Mamoun, sunu wëllëre wa dafa am lu mu waxan sëñ Omar Kan Balla Aysa, dañuy loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu won la ab sofaanam. Bis bi de moo sëñ Modou Mamoun, borom Touba moo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko feeñu ne ko Yàlla ne na na nga yar nit ñi ci yitte te ba ñu la yar rekk ci jàng. Rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Waaye loolee ba mu ko waxee, maam si Ibrahima Fall moo ko doxal. Ñaari Ibrahima rekk nag ñoo fi doxal loolu yi. Ibrahima mu jëkk ma moo sos daari tërbiya, yar ci yitte. Ibrahima mooma mooy man, muy Xalilullaahi. Xalilullaahi moomee la mu jëkk defal Yàlla dum njàng, du julli, du koor, du aj, takk ndiggam ñaqal ko la def, mooy daari tërbiya fa la sosoo. Wa is yarfaw Ibrahimul xawaida minal bayti wa Ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alimun. Dafa futti ko takk ndiggam di ñaq tabax ba Kaaba ga jóg ni mu yëkkati ko. Loola ab maître maçon la wan, liggéeyal Yàlla ci ndigalul tërbiya. Maam Ibrahima Xalilullah it moo jëkk defal Sëriñ Tuubaa ba indi bis bu màgg bii tey. Ndax asxaabaka bil himma weesuwul tërbiyal rek. Ba mu jébbuloo ca Mbàkke Kajoor, 6 weer képp lañu fa def ci ama assasine teru, ñu ñëw Mbàkke Bawol def fa ama assasine. Fa lañu jëkk a tàmbali liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci bisub gàmmu gii la ñu tàmbali liggéey bi, ndax safar la ñu gàddaaye, gàddaay gu jëkk ga fële ca Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol. Mu donn ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu gàddaaye Makkatal Mukarram dem Abas, doog fa jógewaat gàddaay, ñu doog a di Madinatul Munawwara, moo ñaareelu gàddaay gi. Te Sëñ Tuubaa dafa donn yonent bi harfan bi arfin. Bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol ci safar, weeru gàmmu teru la ñu jëkk liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, weeru gàmmu woowee la Sëñ Tuubaa ni ak yeytu mawlidi nabi min asasin waxaadali fawqal mona min jëy satin. Gàmmu lu ñu jëkk defal Rasulullaay fii ci Mbàkke Bawol. Mu nekk fi asasin ba sasin jësasin 3 at. 3 at yu jëkk yooyu Sëñ Tuubaa béyuli tool, sëmpul kër, ci këri Sëriñ Maamoor Anta Sali la nekkan ak Maam Balla. Ñu ànd 3 at yoo xamante ni dañuy taxawal yoonu murid ak di ko organiser. Ba 3 at yi mat nag, feeñal liggéey bi jot, ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi war a taxaw temm, ñu xam ne ñu koy defee. Maam Cheikh Fall ñoo gor Daaru Salaam ama desasin, fa la sosi daari tërbiya, fa la tërbiya mag ñëpp. Ndax booba borom Tuuba mag ñi ànd ak moom li ci ëpp dañoo jébbalu dem. Njabootu Sëriñ Momar Anta Sali gi ñoo ànd nag moom, te maam Mooru maam Jaara moo ko mag ci sayir. Bi maam Cheikh Fall di ñëw ci borom Tuuba bi ñu woote yoon wi, ñaari rakkam yi ca magan 15 at la ñu am, duñu ay mag. Moo tax bi nga xamante ni sos na daari tërbiya ci Daaru Salaam, moom maam si Ibrahima Fall Babul Muridiina, ba takk fa néegam bu siiw boobu dafay xëjut, yëkkatil ko boppam. Booba rakk Sëñ Tuubaa yi nangul nañu ko lool, waaye 15 at, 16 at mënta yi nu néeg. Te booba maam Cheikh Ibrahima Fall moom bi mu ñëw Sëñ Tuubaa mi ngi ci 27 atam, ko baax ki nekk ci 30 at, muy waxambaane mu tëkk am kattan. Sos daari tërbiya nag ci Daaru Salaam ama desasin. Ba mu sosee Daaru Salaam ama desasin, 3 at la ko liggéeyal. Boo déggee ñu naan 3 at la maam Cheikh Ibrahima Fall tërbiya Serigne Touba, xoolal léegi koo àndal ama sësin ba am ba ama wa sësin 6 at la, waaye 3 at yu jëkk ci préparation nu ñu taxawale yoon wi, li tubaab di étude boobu, ci loolu la ñuy nekkan.
3 at Mbàkke Kajoor ba Mbàkke ba ni mu sëñ ci Daaru Salaam, muy ama sësin ba ama dasasin. Ama sësin ca koor ga la jébbulu, waaye da bu kon da nga ne aw koor, aw kori, aw diggi, dégg nga, aw tëbaski, tam xarit, at mooma jeex, sësin jeex, ama sësin juddu. Léegi nag ba ñu duggee nag ci tam xarit bi, aw tam xarit men benn weer ci topp di safar, ñu daal di gàddaaye nag Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bool. Mu juróom benn weer yi ñu def Mbàkke Kajoor bi si maam Cheikh Fall jébbuloo. Bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol 3 at dañu fa def. 3 at yooyu nag ci ñu ngi ci taxawal yoon ba yoon wi taxaw nag, Sëñ Tuubaa ne ko nag li ma Yàlla digalal nag, demal nga feeñal ko. La maam Ibrahima defoon, Ibrahima yi def ko, Xalilullaay mooy aboori jàll. Ba loola amee mu sos daari tërbiya Daaru Salaam, daal di tërbiya mag ñi. Moom maam si Ibrahima Fall ama dësasin la ko tërbiya, ama hasasin muy hakabir ga topp ca, ama wa sësin yoonu murid am juróom benni at, 3 at yu mujj yi di tërbiya gi. Ko baax ki nag woo maam si Ibrahima Fall sanc ko, sant ko, gërëm ko ci Daaru Salaam, muy bis bii nu dëgmal tey jii nii. Loolu nag bu amee dese ama wa sësin, yoonu murid du ko fàtte mukk. Mën nañu ni fi mu ne yoonu murid mooy lislaam daal, ndax dëgg dëgg lislaam yoonu murid ko ŋànk.
Ndax Baye Moussa mën nañoo wax lan la tombeloon ci weeru tubaab, ci atum tubaab?
Déet, loolu moom jàpp ma ko, te amoon nañu kilifa gu baax goo xamante ni innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Fàtte naa ko, xawma ko. Danaan wax naan su sëñ Alaaji Ibu Saaxo daan wax naan fàtte naa ko gënu fen. Waaw, kon boo loolu amee, waaye daal li wér ci ijriya moom mën naa la cee toppal ku baax ki ca gane jamono gi ba ni mu wàcc liggéey at mu ne nangam nangam, ndax ijriya day wir. Ama desasin lañ ko sos. Ba ñu sosi ama desasin nag, ba nga xamante ni Yàlla ñëw nañu ba ama wa sasin, yoonu mu di am juróom benni at, 3 at yu mujj yi di tërbiya gi, mu woo maam si Ibrahima Fall daal di koy gërëm ci Daaru Salaam. Foofu sax am na fu lu ma ci bëgg a de, lu ma ci bëgg a yokk, ndax lii daa mel ni ku nekk ay 20 minutes la ci war a wax. Mooy bisum ngërëm lii bi Sëriñ Tuubaa di gërëm maam Cheikh Fall, gërëmagul kenn, mu ubbi caabi bunti ngërëm yi. Ndax ba mu ko gërëmee at mooma, yoonu murit du ko fàtte, diine lislaam du ko fàtte. Ndax ama wa sësin bi yoonu murit amee juróom benn at, ci la borom Tuubaa gërëm maam Cheikh Fall, muy bis bii ñuy taxawal. Ci la Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu, ci la gane jamono, ci la feeñ jamono. Ci la sëñ Fallu Mbàkke gane jamono ama wa sësin. Ci la sëñ Tuubaa sëñ ci Tuubaa muy ama wa sësin. Lii kon yoonu murit la. Yoonu murit bus boo xamante ni ngërëmu Cheikh Fall dugg na ca, gane jamono sëñ Modou Moussa Mbacké dugg ca, gane jamono sëñ Fallu dugg ca, sëñ Tuubaa dugg ca. Loolu mooy yoonu murit, muy ama wa sasin. Ba loola amee nag, ban bis la? Bis boobee sëñ Modou Mamoun dafa am lu suñu benn baay daan wax, baay Modou Diop tàbbi, da daan wax ni maa fekke mbojj mi te wuute wu ma njëriñ ma.
Man kay damaa bëggoon bis bi moom Baye Moussa ñëwaat ci.
Ci laa jëm, waaw.
Waaw, damaa bëggoon ñu dellusiwaat.
Waaw.
Ndax damaa bëggoon moom bis bi, cosaan li.
Ci laa jëm.
Da nga ci mën a, waaw, damaa bëggoon ñëw ci sëñ Boussra. Nga dellusiwaat ci cosaan li.
Waaw.
Ok, waaw, damay ñëwaat. Damay ñëwaat ci yow, nga dellusiwaat cosaan, ndax fi nga toll mooy la ca xewoon ak jamono yi mu koy gërëm.
Waaw.
Waaye nag bis bi day cosaan li nag.
Ci laa jëm.
Te nga xam ci, waaw, damay dellusiwaat ci yow.
Waaw.
Waaw, damay dellusiwaat, dama bëgg ñëw dem sëñ Boussra te dellusiwaat ci yow.
Waaw, léegi nag kon Boo ba ñëw.
Waaw. Laaj bi sax tontu nga ma.
Waaw.
Ndax comme laaj naa ne ban date la jàppoon ci weeru tubaab.
Waaw.
Ban at. Nga ne fëtt na la.
Waaw.
Bi nga ma indilee at mi sëriñ bi sanc Tuubaa.
Waaw.